Bonjour à tous, merci d'être avec nous. Bon réveil, ñu ngi leen di nuyu, yeewu leen. Ñun en tout cas yeewu nañ ca fajar, ndax ba 6h45 jotee ba tey ñu ngi xëy àndandoo ak yéen. Ci lañ leen jox bulletin bu njëkk bi, toftal ci daanaka ay cant, noonu lañ ko tuddee, ndax nag tey jii la àjjuma, yamoon na ak 3 octobre 2014. Ñu fas yéene ñëwati ak yéen ci Yeewu Leen, jotaay bi nga xam ni moo leen nuru ba noppi itam di leen dajale fajar gu jot ci Télévision Futurs Médias. Alors il est exactement 7h23 minutes. Yi leen di xaar ci Yeewu Leen bi bokk na ci tabaski jàmp lool, ñu fas yéene leen bégal, accéléré ñu itam suñu cadence ci yu baax yi nga xamee ni dañu koy séddale. Ah, bokk na ci ay enveloppe yu duun yoo xamante ni ñu ngi commencé 5000 jëm 20, ah, 25 000, 50 000 ba 100 000 francs la ñuy maye fii ba 10 heures. Teg ci itam ay xaru tabaski, ndax tey mooy Yeewu Leen bi mujj ci semaine bi, waaye tey mooy Yeewu Leen bi mujj avant tabaski. Xam naa ne fi mu tollu tembe jaaxle ngeen lool, xaw ma sax ndax amagum ngeen xaru tabaski, waaye borom kër yëpp kalaasu oustaz Assane gi fi mu ne jaaxle nañu lool sax. Oustaz, dégg naa da nga def opération tabaski.
Non, ban opération?
Non, def nga opération tabaski démb rek, gis naa la ñooy wax nag. Da ngay opération tabaski démb, woo nga ma, dig nga ma ñaari xar. Ah, xam naa sax da ngay def lu baax te bëgguloo kenn wax ko, waaye bu ma Aminata Mbengue Ndiaye wuyu wulee, yow wuyu nga ma.
Baye Cheikh.
Waaw, Aminata Mbengue.
Baye Cheikh, ma indil benn jafe-jafe si réew mi.
Dafa ni pat, nee na dégguma noonu, dafay dégg, dafay bañ. Xam nga yenn saa yi nit di la wax lu la intéressé wul, nga def genre non, j'entends rien, fekk yoo Mbengue ak may déglu, waaye oustaz a ngi fi.
Waaw, jërëjëf Baye Cheikh, mi ngi am mbégte di teew si Yeewu Leen, macha Allah. Di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo soxna Mado, soxna Besel.
Soxna Mado mi ci tagal bi.
Waaw, soxna Besel, nee naa ko tey fi nga fële moom beneen affaire la.
Nooy naa.
Waaw.
Yow day oustaz nandite.
Ah, baax na.
Non, maa ngi ñëw si loolu.
Démb de nii la ko
Di nuyu soxna Alfi, di wax ne plateau bi tey dafa saf. Li nga xam ne moom mooy taxawaayu Arafa.
Tey la.
Tey la mu yem wax aljuma. Kon dafa ala dawme. Ndax ba ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon taxawee, bés ni aljuma la woon. Mu nekk taxawaayu Arafa. Kon bu Yàlla dogalee jamono di dox ba bésu Arafa tollu tombeewaat ak aljuma, dañ koy sant Yàlla. Incha Allah.
Kon tey nañu sant Yàlla.
Mais opération ma bu ma indil benn jafe-jafe, bu ma indil benn jafe-jafe, béjjin sax amaguma ko, Baye Cheikh.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Alors tey taxawaayu Arafat la. Damay tooñ sama benn xarit bu ngéwéle bu ñu nekkoon ci rajo, waaye bu at mu jot bu taxawaayu Arafat jotee dafay ngéwéle, tey la taxawaayu Arafa. Ma ne ko du tax suñu borom baal la de. Neel Arafat rek, waaye taxawaayu Arafa.
Non.
Tey la taxawaayu Arafa. Ma ne ko du tax Yàlla ji baal la de.
Non, ba
Fekk sa xol bi laabul, du tax Yàlla baal la de. Parce que base bi mooy xol bu rafet. Ah, mën nga julli këpp këppal, taxaw taxawaayu Arafa, waaye fekk amuloo base bi, xol bu rafet, xol bu laab, góoma ni suñu borom dina mën ci yow dara.
Waaw, mais xam nga suñu borom moom, lépp loo gis rek mu ngi ko lal si li nga xamante ni moom mooy xol. Ndax dafa wax si Alquran moom Yàlla ne yawmal qiyaam bu ñu ñëwee, lenn rek moom moo fay jariñ jaam bi, mooy ki nga xam ne dafa ñëw fekk sa boromam ànd ak xol bu laab si kañaan, ak xol boo xam ne dafa sell si soxor, waaye itam ak xol boo xamante ni Yàlla kese moom moo ko feesal. Donc bu ñuy taataan li nga xam ne moom mooy njëggalu suñu borom si bés bu màgg nii si lislaam, bés bu sell nii, donc nañu laabal suñuy xol ba pare, ndax bu ñu ko defee rek suñu borom mën ñoo yërëm.
Mën ñoo jéggal, voilà. Donc en tout cas tey jii la taxawaayu Arafat. Ñu ngi ndokkeel nag suñu xarit yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell ba, dëkk borom barrière or ba ca Médine, ki nga xam ni dama koo fonk ba man itam su ma sañoon tàntal ko saa yu ma xëyee.
Macha Allah.
Waaye nag dinañu fa fekk suñu équipe yi nga xamante ni moo fa nekk. Dinañ fa fekk ku ci mel ni oustaz El Hadj Pape Anne, dinañ fa fekk oustaz Kébé, le grand caméraman mi nga xam ni moo njëkk a dem Xaadim Makka, Maas mi balballu Kébé la njëkk a dem Makka, Yaaw Gervais mi balballu Kébé leen njëkk a dem Makka. Ah, bëgg naa bu ñëwee, bëgg naa koo woyal Alaaji Kébé noo sànnee jamra ca Minam, xanaa da ngaa filmer ka bagaak ya nga fa seen noo sànnee jamra ca Minam. Donc dinañu fekk équipe bi yëpp ak El Hadj Medoune. Ah, ñoom ñëpp nag ñu ngi teewal Télévision Futurs Médias ca Makkatal Mukarram. Xëj na laata 10 heures daañu jokkoo ak ñoom, bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ak it ay xibaar yu jëm ci bis bile. Waaye nag comme ni ñu koy defee bis bu jot, xam nga docteur Massamba Gueye dafay faral di wax naan ni Yeewu Leen, c'est la seule matinale qui réveille et qui éveille. Mais comme vous le voyez, sommaire baa ngi noonu, ce qui vous attend, ah, bokk na ci horoscope bi, jóg job, météo, danse. Ah, ça c'était le jeudi plutôt, mais tey y aura pas de danse.
Il y aura plutôt quelques exercices fitness, poste de surveillance, revue de presse, journal 10 heures bi dinañ ci àndandoo ak Léa Soukeyna Ndiaye. Lu ko jiitu ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi. Waaye nag comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot, tey jii grâce ak Bessel ci carnet de voyage dinañu dem ci dëkk boo xamante ni ñaare sorewul benn yoon ak fi ñu jógee àjjuma bële passé. Ajaratu Bessel.
Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu Soxna Mado, di nuyu Oustaz, di nuyu tamit Soxna Faty Dieng ak Alfi.
Man kii jaaxal na ma, ah. Àjjuma yi léegi ay mël femme la jël quoi, parce que buggul jàkkaarloo ak oustaz di wane ay karawam ak yooyu quoi. Man daal Bessel jaaxal na ma.
Bi dafa baax, dafa yiw, dafa sell, Baye Cheikh.
Gis nga ay xeetu tay baasu Bessel.
Non, xale yu jigéen ñi.
Kat bu 10 heures bi jot muy def tay baasu wala robam bu baax.
Non, non, non.
Yaa ma ko jàngal.
C'est dommage.
Maak yow dañuy yàgg ca Colobane la woon. Kon Pape Cheikh, di nuyu téléspectateurs yi, di ñaanal Yàlla rek bésu Arafat bi, Yàlla defaral ñu jàmm, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk, yu mujj ak ya nga xamante ni tamit Waaw, yi waaj a ñëw.
ñëw. Ak yi waaj a ñëw. Yàlla il est tolérant ah. Waaw. Naa bàkkaar yi waaj ñëw sax daf ñu koy baal.
Mu ngi noonu, comme te nee nañu bés bi moom am na noo xam ne boo ko defee rek Yàlla dañuy jéggal suñuy bàkkaar. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Tey nag carnet de voyage, looloo tax xam nga ñun dafa am dañuy dox ci temps. Bale passé dafa tombé woon ak Casamance, bi pa mu tombek bateau le Joola, bi pa mu tombek Arafat. Cheikh Omar Foutiyou Tall, ku ko wax xam nañ ne dafa xeex ci l'islam, te am na ñu bari tax na tey ba ñooñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy diine l'islam, rawatina nag fi nga xamante ne moom mooy Casamance. Dafa def nag benn kéemtaan, ay kéemtaan sax la ñuy wax parce que du ci benn boobu, muy benn teen boo xam ne bërëb boo xam ne bërëb bu sell la. Tey Pape Cheikh, si suñu carnet de voyage moom la ñuy découvrir.
Jërëjëf Seyda.
Ca Jembereng.
Jërëjëf Seyda. Seyda Bessel. Donc dinañu découvrir parce que ñu bëri xamuñu woon Jembereng. Yaaram bi am na lu mu fa def.
Dëgg la.
Ak jaar na faak yooyu yëpp. Ñu
am lu bari, waaw, ba ci ñankatang bi.
Am na lu mu ci def.
Am non, ñankatang lan moo tax ñu ñankatang, ñu naan tout le temps Joola dafa bëgg ñankatang, seen sauce day manqué. Loolu yëpp ay mbóot la. Jëluñu nag turu Jembereng, dinañu ñëw ci Jembereng, lan moo tax ñu tuddee dëkk bi Jembereng, lan lay signifier. Parce que d'abord balaa ñu koy jël, faaw ñu jël ki nga xamante ne dafa am lu mu fa liggéey ba Jembereng daal di taxaw.
D'accord. En tout cas, c'est des secrets d'histoire hein, qu'elle nous propose tous les vendredis dans Carnet de voyage. Bu ca kanamee ñu dem Jembereng daal découvrir li nga xam ne ni indil nañu ko tey moom Bessel. Tabaski arrive, wax naa ko léegi nii ci ndorteel bi, waajal leen de, bu yeboo ngeen daas fanaanal dès à présent, ngeen commencé composer ñetti numéro téléphone yi nga xamee ni pour Sénégal mën ngeen ñoo jot. Ca bitim réew itam am na numéro boo xamee ni bu ngeen ci wootee xëj na ñu may seeni mbokk yi nekk fii Sénégal ay xaru tabaski. Waaye tabaski ñaare bu ñëwee Ndakaaru, boo ko portalee day mel ni mbëbës ndax mbalit, parce que duñu xam naka la ñuy toppatoowee mbalit mi. Ndokk nag Mado ngi fii ci lépp loo xamee ne jëm na ci bien-être, lépp loo xamee ne jëm na ci wàllu truc ak ay astuces pour ñu mën a xam naka la ñu mën a toppatoowee mbalit mi, surtout ci jamonoy fête.
Exactement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee déjà, maa ngi nuyu Seyda Bessel, di nuyu oustaz mi ma toggal ak mbokku téléspectateurs yi. Mais li nga wax dafa am solo parce que ñi ngi dëgmal li nga xamante ne moom moo di tabaski, ñu naan jour J moins, ba tax na nag dañu doxantu woon rek seetaan waxtaan ak askan bi, ku ci nekk ñoom wax ñu nan nañuy gérer li nga xamante ne moom moo di seen ordure ménagère en période de tabaski. Bu ci kanamee nag dinañ gën a wone lan ak joxe ay solution ci loolu.
Super, donc ce sera pour tout à l'heure. Et puis oustaz a ngi toog ci lépp loo xam ne jëm na ci lu ñu soxal, ñu bëgg koo xam tey ci bis bi. Xam naa dina indi ay yaatal yu yaa sax jëm ci taxawaayu Arafat tey. Bu ca kanamee lay doon ak Assane, oustaz Assane. Waaw, Assane rek laa bëggoon, waaye oustaz Oustaz Assane, waaw.
Bul ma di sàllalu, wóorul.
Oustaz Oustaz Assane.
Bul ma di sàllalu, wóorul. Macha Allah.
Oustaz Nandite, waaw.
Macha Allah. Baye Cheikh, xam nga ne plateau bi yëpp samay taalibe rek a fi ne.
Loolu am Loolu am na.
Bul ma di sàllalu.
Alfie, comme tous les matins, vendredi d'habitude, parce que dañuy jëm ci week-end, moo tax daf ñuy proposer le plus souvent ay recettes yu gaaw, ay plats yu gaaw et facile à faire. Tey Alfie, da nga ñuy proposer flan brésilien. J'ai déjà l'eau à la bouche et en plus da nga niroog brésilienne tey.
Ah oui? Bah merci Pape Cheikh.
Maa aussi c'est nag jekk tagal la la tudde.
Ah oui?
Xamul ni ça c'est carrément brésilien ah.
Waaw, gis nga de, tey dañuy dem Amérique latine.
Voilà.
Donc de temps en temps il faut ñu dem xool yeneen culture.
Dëkku ñoom Léo.
Waaw, dëkku ñoom Léo. Di dem xool yeneen culture yi, lan yan mooy seen xeetu recette. Donc tey dañuy réaliser flan brésilien bu nduroowul dara ak ñun flan bi ñuy defar. Donc ci kanam rek ñu wan leen nan lañ koy réaliser ak yan technique la ñuy utiliser.
D'accord. Alors sa mbir mi moom fiic la wala tagal la?
Lii tagal dama tagal ci biir, fii ci kaw.
Da ngaa fiic wala da nga C'est vrai que Ndakaaru vendredi, comme je dis souvent, day mel ni défilé de mode. Xeetu sabadoor bu la réer di nga ko gis. Ah, yére olof bu la réer di nga ko gis. Uy leen Faty Dieng ca ginnaaw, boo demee dafa àbb li mu sol kat. Uy ko.
Ah, déedéet.
Eh Faty Dieng, lii rafet na rafetaay.
Ah oui, ah oui.
Non, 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 c'est impossible. Faty munoo moom lii.
Non, bi Doy na waar.
Sa salaire tollul ci piis bi. Li nga sol dafa cher, ma ne lii dañ la koo abal.
Dañ ma ko abal.
Elle est très belle, ta robe.
Merci beaucoup.
Comme tous les matins, ñu am mbégte boo taxawee pour xibaar yi. Xam nga yow yaa yow laaw la cat. Ah, bu 8 waxtu jotee ci la ñuy ànd ak yow ci jotaay bi njëkk, waaye loo fas yéene yaatal, ana say xët?
Pape Cheikh, xët yaa ngi nii ma tiim, dama koy daal di faram-fàcce léegi. Ñu doore ko ak ni ko oustaz Assane waxee, taxawaayu Arafat ji la rédaction bu Télé
Non, il faut bien prononcer Arafat.
Arafat.
Voilà.
Kon boog taxawaayu Arafat tey jii la, muy nag loo xam ne lu am solo la caaj gi. Tey rédaction bu Télé Futurs Médias defal leen ci gëstu bu yaa, dem seeti ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu diine, ñu dellu siwaat ci solo sa bis bi ak it na mu amee solo ci aj gi. Leneen ci wàllu xibaar, collectif Justice pour Charles, Charles Ndour, ci fàttali doomu Sénégal la bu ñu faatoon fële ca Maroc weer a ngi nii. Gannaaw ba ñi nga xam ne nag ñoom ñoo làqu ca collectif boobee, li ñu ñaawlu nag ñu ne patt pataara lu nguurug Sénégal dañoo gis ci mbir mi ak seetaan, daan ci dellusiwaat. Leneen it lu ñu war a waxtaanee, Bara Gaye, di ngeen ko xamee, démb la ko sûreté urbaine woolu woon Bara Gaye ba mu génnee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu yoon. Am na lu mu denk suñu naataango Moti Gaye, dafa gis ci mbir mi ak singili. Moom Bara Gaye sax nee na alal ji ñu ne moom moo ko moom daf la loolu de nag, nee na ay tuuma la. Moom sax nee na may na ko njiitu réew mi, président Macky Sall, bu fekkee ne alalam la, Pape Cheikh.
Lii la Baara wax.
Bara de loolu la wax.
Eh waay Samba, noonu la rek. Xam nga buñ la ko rokki, naka lañ koy waxee, rokki dee nga ndobin ko. Waaw, noonu la rek. Bon, après ñoom nañu ko lijjanti seen biir. En tout cas ñun xaru tabaski ñu intéressé. Ay yëfi Bara Gaye ak président daal, wax dëgg yàlla, duñ ci xëy ci fajar gi. L'essentiel mooy actualité la, di ngeen ci am lu leen leer. Et puis Fati, tu vas nous aider balaa ngay dem ak yéenekaay yi. Ñoom ñëpp daanaka dañoo xëyandoo ak il paraît démb dafa amoon coow lu tar ca Yoff.
Waaw.
Loolu laa gis ci Direct Info, mu def ci une am ni affrontement à Yoff entre pêcheurs, la folie, un blessé, deux pirogues calcinées et une mosquée saccagée.
Waaw.
Regardez, c'est ce qui fait la une bu Direct Info.
Waaw, Direct Info dafa dellu siwaat ci coow li amoon démb ca Yoff, muy nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo ne ca Yoff. Ñoom nag jafe-jafe la boo xam ne comme ni mu ko waxee, am na ñu jëlee ay gaañu gaañu, ñu ne sax benn ca jàkka dañu ko yàqte. Def nañ ci tamit gëstu bu yaa, ci kanam daañu ci dellu siwaat.
Ah, mu ngi ci journal 8 heures.
Mi ngi ci journal 8 heures.
Ok, dina gën a leer. Moom la Direct Info def ci une am. Même quotidien bii di Le Témoin, moom la def ci une am, mu ne journée chaude sur la plage de Yoff, rixe entre pêcheurs yoffois et Guet-Ndariens.
Waaw, dañu ne doomi Guet Ndar ak doomi Yoff ñoom ñoo roxe woon ni démb. Mu nekk nag lu tàngoon nit ki démb fii ci Yoff, Pape Cheikh.
Loolu tax fekkeewu ma li.
Ah, doy na waar, mais nag dafa mel ni jàmm dellusiwaat na.
Ah, jàmm dellusi.
Waaw.
Man de yëguma ci dara. Bu ma yeewoo rek journaux yi, ci journaux yi laa koy jàpp. Man yenn saa yi nga yëg lu rëy. Regarde, Grand Place, je vois ci une am ñu def nataalu ñetti nit. Ah, daal di def ni Alliance pour la République, la crise d'adolescence. Mbaa du ñi ay adolescent la ñu? Maa ngi ci gis président du adolescent.
Non, président Ëpp na.
ay doomam sax du ñu ay adolescent. C'est quel genre de une, ça?
En tout cas xam nga une yi nag, quotidien bu nekk ak na mu koy génnee. Xam nga pour jaay sa.
C'est la guerre des titres.
Waaw, c'est la guerre des titres. Titraay bi moom kenn du ko négliger. Donc ñoom ñu ngi dellu si waat ci coalition yi am ci biir. Ñoom nag dafa am lu ñu méngale ak crise d'adolescence. Maa ngi gis foofu njiitu réew mi, président Macky Sall, gis Abdou Mbow, su ma juumulee Abdou Fall aussi.
Ak Abdou Fall yow.
Waaw, bu Parti démocratique sénégalais, mi ngi ci réew mi.
Mu ngi PDS ba léegi, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi wax waxu crise d'adolescence. Xam naa ay jafe-jafe la yoo xam ne ñoom ñoo ko tënkee noonu. Ku ibbi quotidien bi di nga ci am lu la gën a wóor.
C'est vrai que adolescents yi dañuy metti de, mbaa du ñoom dañoo metti, dañuy metti wante seen biir. Et puis un peu même genre de titre. Grand Place, gis nga nataalu ñetti kilifa. Fii itam je vois aussi ci Sud Quotidien ñu def ñetti kilifa. Là on voit Ousmane Tanor Dieng, président Macky Sall ak Moustapha Niass. Alors Sud Quotidien def ni appelé par l'ex-premier ministre à se déterminer par rapport à 2007, Benno isole Mimi isolé bi ñu bind ko entre guillemets.
Waaw, xam naa ak boddi lañ gis ci mbir mi, mais xam nga boo xoolee ñett ñooñu, pratiquement ñoom bokk nañ ci ténoru Benno Bokk Yaakaar.
Ñoo bokk Benno, dëgg la.
Waaw, ñoom ñoo bokk Benno, muy Moustapha Niass bu ab.
Parce que ça, c'est le président.
Voilà.
Ça, c'est le président de l'Assemblée nationale. Et moom lan la sax?
Ousmane Tanor Dieng, il est conseiller, c'est un proche collaborateur du président. Et puis am na élément yu nekk parti socialiste yoo xam ne aussi ñu ngi ci nguur gi, bokk na ci sa xarit Aminata Mbengue Ndiaye.
Ajaratu Aminata mi may ñàkk nee na dégguma noonu. Sourde oreille la def, waaye Yàlla baax na. Xanaa boo ma déggul, madame le ministre, waa Louga dégg nañ ma, wala sa chef de cabinet ou comme tu mënti doon. Bon, de toute façon, elle est en train d'abattre un travail magnifique, hein, parce que je l'entends dans les radios muy wax ci tabaski bi, Adja Aminta. Alors Le Quotidien, gis naa ci photo suñu sang Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, tubaarkàlla, waaye ñoom ñu ne marché
Ak Abdoulaye Ak Abdoulaye Ka, maire bu ki mooy maire bu Touba.
Ah, ki mooy maire
Waaw, su ma juumulee moom la, waa.
Yow xam na ma ko woon.
Ñu ne le khalife impose sa fille.
Le khalife impose sa fille au maire ci marché des panneaux publicitaires de Touba.
Waaw, loolu de la ñu bind fii nag, dañ ko def entre guillemets.
Ah, entre guillemets tam.
Waaw, loolu la peut-être dañu ne maire bi moom, xalif bi daf ko imposer li nga xam ne moom mooy doomam. Mais fii bi dañ ko def entre Dañ ko def entre guillemets, donc xamuñu exactement.
doom bi la ñu def entre guillemets. Ndax doomam la ou D'accord, donc loolu mooy une bu Le Quotidien.
Waaw, doomam la ou pas.
Je vois ci Le Populaire lu toll ci ay Sénégalais yu bëri, ah, 70 000, 70 Sénégalais rapatriés de Centrafrique ce soir après une première vague de 500 personnes en janvier et puis 50 autres, dont certains venant du Cameroun, attendus la semaine prochaine. Comment Ebola et Boko Haram ont retardé l'opération de rapatriement de nos compatriotes qui étaient en Centrafrique.
Waaw, Centrafrique, Pape Cheikh, bu ñu fàttalikoo ay weer si ginnaaw, fitna bu tar amoon na fa. Bàyyi doomu Sénégal doon ñëw, mais ba Ebola duggee ci ma fii Afrique sowu jant.
Moo tax mënuñu leen
dugg fii, nekkoon na ay jafe-jafe, mais nag dafa mel ni situation bi décanté na ba 70 ci ñoom ñu ngi leen xaar ak it ñu Cameroun. Xam nga, comme dañu génne woon seul cas importé, faaw ñu jël ay mesures pour Waaw, yu mat pour beneen kii bañ a am.
yu mat. Et puis maa ngi gis sama maam Latif, xam nga Latif Coulibaly sama maam.
Ah, sa maam.
Man de ku fi baax naa mbokk ak yow par force. Ils ont parlé de coow li am ci building administratif, ñu le secrétaire général du gouvernement s'explique. Bon, peut-être Mohamed Ndiaye dina ko gën a xóotal. Là, je vois ci Libération ñu wax ci affaire u CREI, maître Vincent Gomez brise le silence sur l'affaire Eden Rock. Moi, virgule, la CREI et le cabinet Auditex.
Waaw, maître xam naa dafa dellu si waat ci digganteem ak CREI ak cabinet boobu di Auditex mu cité.
D'accord, parce que la dernière fois on a dit Bibo Bourgi moom Eden Park, alors que du woon Eden Park, mais Eden Rock la.
Eden Rock.
Donc yéen journalistes yi da ngeen di juum rek.
Waaw, ah, information.
Te kat ñoom bu ñu juumee kenn du leen mën a dara. Man daal lii jaaxal na ñoom daal, am nañu droit juum te duñu sensé dara. Di daal di mën a xaree moo tax waa moom Eden Park suñu xarit bi. Woote na. Nee na du moom. Franchement, hein. Alors je vois ci une boulasse aussi la photo de Makhtar Diop, démb lañu ko doon wax. Ah, présidence de la BAD, Makhtar Diop en embuscade. Donc moom il a démissionné.
Waaw, dañ ñëw dafa démissionné, mais Banque mondiale dafa génnee communiqué ne changement de poste la, comme ni ko Le Soleil waxee woon ni ki démb.
Ah, kon Soleil moo am
Lu ci mën a am, ñenn ñi tamit ne nañu BAD la bëgg a jiite. BAD nag, bu ñu xoolee instant yi ni benn doomu Rwanda moom moo fa nekk.
D'accord.
Voilà.
Super, ok. Et puis Walfadjri qui parle de télécommunications, agence de vision, de stratégie et de cadre juridique dans les télécoms. L'État brouille le réseau.
Waaw, ñoom de dañoo ñëw ci état bi, télécommunication ak lu ci mën a am. En tout cas daal, mu mel ni am na bruit ci réseau yi.
D'accord, ndeysaan, maa aussi dara dàqul picc and picc. Le Soleil, comme d'hab, maison conventionnée, l'État débloque 15 milliards de francs CFA pour éponger les loyers.
Waaw, état dafa dugal xaalis bu am solo ci ay koppar, maanaam ci wàllum tabax immobilier ak lu ci mel ni loyer. Donc xam nga, comme ni nga koy waxee, Le Soleil moom foofu la génn tey.
Fu ne lay génn, yaa bëgg waa Soleil. Et puis sunu làmb, ah, sunu làmb nag moom la xale yi di liir, ñëw na ci ay combat, nee na Double Less revient sur le 8 juin. Comment j'ai su que Balla Gaye, Balla allait perdre.
Waaw, Double Less, waajuru Balla Gaye, nee na dafa dellu siwaat ci naka la xamee ni Balla Gaye da doon ñàkk combat.
Mooy papaam.
Double Less.
Double Less mooy papa.
Mooy papa Balla Gaye, waaw.
Ok, d'accord.
Ak Sa Thiès.
D'accord, man de fu amul woyaan man du ma xam daal, du ma ci comprendre rien du tout ah. Donc loolu suñu làmb def. Et puis préparation de la saison 2014-2015, Jordan en Italie pour un mois. Eh ouais, Jordan mu ngi Italie, cool ah, c'est nice ça. Et puis première défaite de Malick Niang, ambulance Boy Remorque 2 armée, la saison 2013-2014 fatale aux invaincus. Au lendemain du montage de leur combat, Doomu Dangu et Tyson 2 se lancent les premiers missiles. Donc c'est ce qui fait la une bu sunu lamb bu tey vendredi. Stade aussi, maa ngi ci gis photo Alain Giresse. Fati moom nag mooy coach bu suñu équipe nationale. Mu wax ci liste suñu gaynde yi contre la Tunisie, les cafouillages de Giresse.
Waaw, stade moom xam nga tàggat yaram ci lay dox. Moo tax mu génn ci liste bi ak cafouillage bi. Xam nga jongante bi dafa nekk jongante bu ñëpp xaar parce que dafa bokk ci éliminatoire CAN 2015. Donc ça, à chaque fois bu Alain Giresse génne listam, faaw ñi nga seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi def ci ay jàngat yu am solo. Gis nañ ci nag liste bi mu génnee cafouillage, loolu le stade yi fësal tey.
Voilà, et puis fan yëpp maa ngi gis ni yéen a ngi waxtaanee coow li am ci ni ñu nar a defaraatee building administratif. Ki nga xamante ni moo di secrétaire général bu gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly am na waxtaan boo xam ne séq na ko ak l'Observateur mi fi ne. Ce qu'on va faire mooy dem directement rédaction centrale bu l'Observateur pour voir ce qui fait le menu du L'Obs de ce long week-end, parce que L'Obs bi mooy L'Obs bu tey vendredi, suba samedi, gannaaw suba dimanche. Waaw, c'est vrai, L'Obs ak lundi 6. Yow, L'Obs bi gudd na de. L'Obs vendredi, samedi, dimanche, lundi. Donc L'Obs 4 jours, voici le menu.